Taal tur basmala mooy taal.
Ah, moom ismilahi laazam mi ngi mel ni ñuul ñuulu bët ak weex weex, moom presque mooy ismilahi laazam. Waaw, boo ko déggee mu wan la ko. Maa tax yaakaar naa yow gumba la, yow yaa ko doon nettali de, sëñ Moustapha Ndong. Mu ne baayam toog nag benn kilifa wax ne pour toog nii dóor mbaggam ci asamaan ci basmala du dara ci moom.
Dana kilifa ga taxul di loolu taxul ngay dara ci Yàlla.
Sëñ Moustapha nee na am na bés mu toog ak baayam mu tëdd Waaw, teg sa coonc nga def ni mu laal asamaan.
ci asamaan. Ci basmala.
Waaw, mu ne tëdd na baayam ba mu baayam foog ne day nelaw, mu waxtaan kilifa gu mag. Nee na ñoom ñaari ñu wax ci ngëneelu basmala, bu yëngu woon dañuy yaakaar ne waa keroog ñoo ànd ñu ñett ñi ci mbooloo la ko doon wax. Waaw, mu ne waaye nangul wax secret rek, mu naan sama baay ne nangam xamoo nangam ak nangam, boo ko defoon nangam ak nangam. Hakada.
Bo abajada hazimal kawni, hazimal kawni, hazimal kawni mag basmala ñoo.
Waaw, dëgg la. Waaw, bañ a dégg ko de, noonu la basmala kenn mënu ko jeexal. Nee na moo tax nag yenn arifin yi ñoom dañu wax ne ma raaytu shay'an illa wa raaytu la qablahu, loolu maqaam la. Mu am ma raaytu shay'an illa wa raaytu la ma'ahu, maqaam la. Mu am maqaama ma raaytu shay'an illa wa raaytu la ba'dahu. Moo tax ay maqaamaat yu bokkul la. Am na ñooñ balaa ñoo gis dara gis Yàlla ba noppi. Am ñooñ buñ lu ñuy gis dañ koy gisandoo ak Yàlla. Am ñooñ dañuy gis loola ba noppi soog a mën a gis Yàlla. Ku nekk ak maqaam ba nga toll. Yëpp nag mi ngi dépendre sa niveau fu mu toll ci basmala. Waaw. Bu basmala bi. Ah waaw, xam nga am na ñooñ bismillahi fokk ñu jaar ci tur Yàlla bi soog a dem. Am na ñooñ weesu neen tur bi dañuy dem ci zaatu. Moom nga dégg ñiy lépp ñi naan yonent Yàlla Suleymaan da daan baawa nag dafa daje kon xorondom ba, xorondom ba ne ko lay wéttali ko, mu ne ko tur Yàlla, mu ne ko acca man foogoon naa ne passé nga wéttali ko tur Yàlla, foogoon naa jëmm ja ngay wéttali ko. Dégg wax ba. Moo tax maqaama yi nag bokkuñu, kenn ku nekk ni sa maqaama toll noonu ngay firee. Am na ñuñ bismillahi ji ismu bi ci boppam duñ ko firee tur Yàlla, jëmmi Yàlla ji leen koy firee, ndax ismu dana firi jëmm. Moo tax ngeen dégg ñu werante ndax ismu mooy musamma wala déet, tur wi mooy kiñ ko tuddee wala bokkul ak moom. Moo tax nag bismillahi bu dee yéen ci grammaire da nga naan bismillahi maa ngi tàmbalee sama wax ak samay jëf ci turu buur bi ñuy wax Allahu. Seydi Hadj Malick dañu wax ne dafa daan bañ ko wax ci turu Yàlla, ndax nee na Yàlla boo ko waxee sàllulu nga ko. Waaw, da ngay wax ci turu buur bi ñuy wax Allahu. Arrahmaani kay aji fees dell ji yërmande, arrahimi kay aji sax dàkk ji yërmande nag. Waaw, am na ñan nag dañ naan la arrahmaani kay aji yërëm ci àddina, mel ni Rahmaan moom kon demul àllaaxira. Waaw, loolu lay firi bon boo ko waxee. Arrahimi kay aji yërëm ci àllaaxira ko ko soob, kon rahimi amul fii ci àddina. Te loolu boo ko defee doo dégg turu Yàlla. Turu Yàlla moom mosu fi jóg te dootu fi jóg. Waaw, boo bëggee nag doo am problème, da nga naan arrahmaani kay aji fees dell ji yërmande, arrahimi kay aji sax dàkk ji yërmande. Waaw, yërmande mën na fees te du sax, mën na sax te du fees, nga boole ñaar yëpp nag. Loolu nag moo andi lëj-lëj bi. Nee na moo tax nga gis nit Yàlla yi nag ñoom masque yi sax dafa am luñ ciy déggee. Waaw, bismillah lu tax ñu njëkk araf bi jëkk ci alquran ñu maas ko ci suuf, nee na mooy wane ne ku wàcc sa bopp Yàlla yëkkati la. Moo tax nee na nga gis lonk-lonkal boobu ñu yëkkatee baa bi. Waaw, moo tax waykat ba ne ahadu alladi awa mimsaqu adafu min xujjati naxwi. Nee na ñoom seen kóllëre ak ki ñu sopp loolu ate naxu du ko firi mukk. Naan baa bi arfu jar laak boo gisee ñu jar ko, boo demee ci leexam weeraar bi nee na ginnaaw day jar baat bi ci kanam, moo tax moom ñu jaraale ko. Waaw, nee na fekk na baa bi li tax ñu jar ko ci suuf ci wàllu nit Yàlla yi ci bunti ishaara dañ ko def pour nga mën a àgg ci Yàlla. Moo tax li Seydou Aboubacar Abdou Khadir Jilaani nee na dama ñëw ci bunti Yàlla fekk gaa yi fees dellu bunt bi, ñëpp di raj-raj loo, ma bàyyi leen fa jaaree ca poot ba. Poot bi nag mooy wàcc sa bopp, du caagéen beneen bunt bu nekk fële de. Waaw, Moo tax nag maas liñ ko maas ci suuf dañ la war ne boo wàccee sa bopp Yàlla teel la yéege nga nax say morom. Waaw, ku bëgg a aju ci Yàlla ak ci turam yi da ngay damm sa laaf, toroxlu, nangoo nekk jaam. Moo tax Seydi Malik ne maqaamul abdi zullun, maqaama jaam dëgg dëgg mooy nangoo wàcc. Boo toroxloo rek yéeg. Amul beneen maqaama bu fi nekk nag. Xam-xam du maqaama, mën naa ak borom. Alal du maqaama, mën naa ak borom. Loo gis mën na la alak, waaye toroxlu na ba alak boo alku mokk yéeg rek. Moo tax Seydi Malik mu ne yéen wolof yi, yéen Kajoor, yéen ci raw, yéen fi dàq tooñ. Xam ngeen tooñ de? Tooñ, waaw. Def ni nit.
Ah, tooñ, tooñ.
Ah, tooñ ngeen di wax yéen. Mu ne waaye Malik yéegul bañ koy tooñ, ndax xam ne ne ku yéeg mooy daanu, ku yéegul du daanu mukk. Nee na am na xeetu xam Yàlla yoo xam ne kenn du ko xam ci wala ci sikkar, ci toroxlu rek nga koy xamee ak wàcc sa bopp. Loolu tax yonent Yàlla Muusa ala nabiyina wa alayhi wa xayri abdu salaatu wasalaam ba mu laajee Yàlla yan melo mooy yi gën a gaaw ci àgg ci si pay ba, mu ne ko mi ngi gën a gaawee ci ñaari melo yi nga xam ne jomb na ci man, mooy toroxlu ak wàcc sa bopp. Yàlla moom du toroxlu mukk, Yàlla moom mooy elkebiiru, mooy tax elkibir yow moo ko moom, moom mënul toroxlu moom. Ginnaaw nag yow yaay safaanu Yàlla, boo defee safaanu li mu Yàlla moom Yàlla rek nga daal di déggoog moom. Moo tax man arafa nafsahu faqad arafa rabba, ku xam sa bopp xam sa borom. Sultaanul aashiqiina Omar ibnul Farid wali yu bu rëy boobu dafa wax ne walaw kunta lii min nuqtatil baa'i xafdatun rufi'tu ila ma lam tanalu bi xiilati bi xaytu tara an la tara ma adatu inna alladi adatu xayru uddati. Nee na tomb bi ci baaw basmala bi soo ko bëggee dégg li muy junj mooy nit dafa war a wàcce boppam suufee. Heure boo ko defee ñuy yéege la ba nga àgg ci maqaam boo xam ne pexe mënu la ko may, julli yu bëri du la ko may, sikkar yu bëri du la ko may.
Xam sa bopp xam sa borom.
Waaw.
Xam sa bopp, xam sa jàngoro yi xol la wala xam sa.
Ah waaw, ci xam sa bopp la bokk. Boo xamee ne tuuti nga ci mën a àggale sa bopp ci Yàlla, waaw, Yàlla dimbali la. Waaye heure boo yaakaaree ne kabar yu bëri moo lay àggale, mu di la seetaan ak say kabar rek, waaw, nga kër kër yi bay bëgg dee te doo ko xam mukk. Nee na wàcce sa bopp dafa safaanoo ak yëkkati sa bopp. Moo tax képp koo xam ne nanguwoo gis sa bopp, foo toll yaa ngi gis ne yow ko toox nga, jaam nga, Yàlla day yëkkati sa martaba yóbbu la ba nga mën a jàkkaarloog tedd nga nguuru Yàlla. Martaba boobu nit di am nag, kooku pexe du ko ko may. Waaw, xadara ba pexe yóbbu fa nit, may Yàlla lay doon. Ku wàcce sa bopp nag ngir yëkkatiku boobu it baaxul. Da ngay wàcce sa bopp ngir Yàlla.
Ngir Yàlla.
Rek. Waaw, foofu la sew sew ba nekk rek. Waaw, loolu xalifa bi moo ko leeral ndeysaan. Bés dafa ñëw ci mbooloo ñu teg fauteuil, mu ne du ci toog. Ñëpp ne billaay moo mën a toroxlu, mu ne Yàlla na Yàlla fekk Yàlla rek a tax. Waaw, ndax léeg-léeg nit def ko bëgg dégg ñu ne ak woyof. Maa tax junj na ba tàyyi, waaye ñi mu nekkaloon mënuñu ko dégg nag. Mu ne loolu nag mbir la moo xam ne baawu basmala bi rek moo ko am, waxuñ ne baawu jar boo gis rek maanaam mee ngi ca de. Waaw, baawu basmala bi dong nag foofu la sekk. Waaw, nee na baa mooy martaba ñaareel bi, ndax al alifu mooy alif bi nga xam ne mooy benn aliful basitatul mujarrada, moo taxaw taxawaay Yàlla, waxoon naa leen ko. Moo tax alif mooy junju dëgg dëgg existence Yàlla rek moo am dëgg-dëgg, ñun suñu am dañ ko àbb rek. Moo tax ngay dem ba yàgg nga dee, boo amoon dëgg-dëgg kañ doo fi jóg. Waaye prise buñ la branché rek la, bu roccee prise bi rek waaye yëpp jeex. Moo tax baa bi nag melo Yàlla yi nga xam ne tomb monde bi nga xam ne nekk na moom moo ko feeñal, melo yooyu nag moom la tomb baa, moom la baa bi feeñal. Moo tax ba ñu waxee Sibli ne ko yow yaay Sibli, mu ne déedéet, man du ma Sibli, man maay tomb bi ci suufu baa bi, maanaam man maa incarné melo yooyu nga xam ne moom la monde bi feeñal. Ci la Ibn Arabi waxee moom Cheikhul Akbar ne el baau lil aarifi Shibli mu'tabaro wa fi nuqtatiha lil qalbi mudakkiro, ndax sirrul ubudiyati al alya ma zajaha lidaka naaba manab al xaqi fa'tabiro, alaysa yusafu min bismi xaqiqatihi li annahu badalun minhu fada wazaro. Nee na baa bi ngeen gis ci tom baa basmala, limaamu Sibli dégg na ci lu xóot, mooy xam ne ne moo taxaw taxawaay melo Yàlla yi nga xam ne ñoo feeñ ci kaw kaw bi, ñoo ko nit Allah nuuru samaawaati wal ardi. Tomb ba nag, tomb baaw basmala bi, nee na loolu am na lu muy fàttali xolu jaam bu xam boromam. Lu mu koy fàttali mooy jaam nga, da nga war di wàcc ak loo mën a am.
Sirru boobu nag dafa kawe kawaay boo xam ne moo jaxasoog limaamu Shibli ba may ko lim am. Tomb baaw basmala boobu mi ngi junj xaqiqatul muhammadiya, ndax xaqiqatul muhammadiya moo remplacé Yàlla ci kaw suuf. Moo tax Yàlla ne su ngeen jaayanteeg yonent bi, jaayantee ngeen nag man. Inna alladina yubayi'unaka. Waaw kay, moo tax sëñ Malick mu ne boo ñemee woon da ngay wax ne yonent bi mooy Yàlla. Ah Yàlla déggal wax bi, ñi jaayanteeg yow de jaayante wuñu kenn ku dul Yàlla, kon kay lu muy wax yow yaay ah neexul wax de. Waaye nag nee na te melo yi nag ñaari xaaj la, day am melo yoo xam ne jamaal la, am yoo xam ne ci jalaal la dellu. Moom la xadis bi junj ne sabaqat rahmati xadabi, yërmande bi mi ngi dellu ci jamaal bi, xadab bi dellu ci jalaal bi. Nee na sama yërmande jiitu na samay mer. Baaw jar bi nag junj ko ndax mooy waasité bi, mooy intermédiaire bi. Moo tax nag ñu mas ko ci suuf, ndax yonent bi Yàlla dafa ne ko na nga suufeel sa laaf ndax nga mën a ànd ak ñi ngay àndal. Ci la secret bi soog a feeñ, mu mën leen jëriñ. Moo tax nga gis si Ahmad Tijaani ne amara nabi imaamana bi tanazuli, maanaam digal ko mu wàcc pour mën a ànd ak nit ñi. Nee na tàmbale giñ ko tàmbalee kooku dañu bëgg suñ mbégte gaaw, ak ñu junj ne yëf yi yëpp mi ngi aju ci yërmande Yàlla, bu la yërëmul doo dem fenn ak loo sonn sonn. Yonent bi nee na lan yudxila ahadakumul jannata amaluhu, amul kenn ci yéen koo xam ne jëfam mën na ko yóbbu àjjana. Qiila xatta ant, ñu ne ko ba ci yow yaa rasulallah, ba ci yow yonent, mu ne xatta ana, ba ci man, man mii sax sama jëf mënu ma yóbbu àjjana ilaa an yataxammadina Allahu bi rahmati, lu dul Yàlla nag muur ma ak yërmandeem. Moo tax nag Yàlla daal di tàmbale nag feeñal ko, junjee ci baa bi, junji ci bi, daal di junjaale bismillahi, mu gën a feeñati, mu topp ko ba ne arrahmaani, topp ba ne arrahim. Lépp bëgg nga attan ko. Moo tax ñu ne turu Yàlla dëgg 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 du caageen tur yi ngeen di si kër de, xaqiqatul muhammadiya mooy turu Yàlla. Waaw, bismillahi ci xaqiqatul muhammadiya moom mooy li njëkk a nekk jëmm ci xaq ci lu Yàlla bind. Moom la yonent bi wax Jaabir ibn Abdullah. Jaabir xam nga ba mu laajee yonent bi lan la Yàlla njëkk bind, dafa ne ko awalu shay'in xalaqahu Allahu nuuru nabiyyika yaa Jaabir. Yow Jaabir, li Yàlla njëkk bind mooy sa leeru yonent bi. Moo tax nag yonent bi mooy turu Yàlla dëgg-dëgg. Moo tax turu Yàlla yu bëri nga gis mu ràngoo ko. Yonent bi li Yàlla tëbb jaam yëpp mi ngi jaaree ci moom. Moo tax nga gis beneen xadis bi Yàlla nan ko lawlaaka ma xalaqtul aflaaka, bu nekkuloon ak yow du ma bind ngunu yi, mooy astre yi ngeen di wax ci tubaab. Nee na nag ngir bi nga xamee ne yonent bi melo yërmande la làmboo, ba tax laqad jaakum ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim, mu yor tur Yàlla boobu rahim moom itam, waaye ñu bañ ko taara nag ngir teggin bàyyi ak Yàlla arrahim bi nga xam ne dañ ko taara. Yërmande yonent bi nag mi nga rawatee ci ñi nga xam ne ay jullit nañ te bokk ci xeetam. Ah, taara mooy ba article défini, wax nga dëgg. Nee na moo tax Yàlla wax ko ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin. Moo tax yërmande yonent bi yemul ci xeetam rek de, lil alamin ñeel mboole mbindeef yi, waaye nag dafa gën a grave ci xeetam. Moo tax ba mu ñëwee ci xeetam dafa ne bil mu'minina raufur rahim, foofu dafa jiital jaar ak majruur bi, waxu raufur rahimun bil mu'minina bi, dafa ne bil mu'minina ba noppi soog a wax raufur rahim. Nee na moo tax kasra bi masque suuf bi ci feeñ ci baa bi martaba yonent bi lay junju. Tàmbale gi ñu ko tàmbalee mooy junju melo yi nga xam ne moom la yonent bi làmboo, moom mi ñu wàccee ci moom alquran, moom mi nga xam ne moo woote jëmee ci boromam. Loolu mooy wane melo Yàlla mi mu woote jëmee. Yàlla ban melo la am ba tax mu yërëm jaam yi ñu àgg ci xadara mooy arrahmaani rahim. Boo ko jéggee yërmande jooju daf lay xiir nga sopp jóg pour wuti xam Yàlla ak am Yàlla. Mu continuer ci nag di melal yonent bi ci loolu ci alquran. Moom Yàlla mu ne ko wa innaka la ala xuluqin azimin. Foofu it nee na daf ko junj rek, ñu bëri dégguñu ko, ndax foofa Yàlla li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy yow jikko alquran yi, te jikko alquran mooy jikko Yàlla. Waaw, mais nag gis nga wax bi daf ko dëxëñ, mu di ko doxal ndànk-ndànk ngir bañ mu di ci nopp nit ñi. Ni nga xamee ne taw buy commencé day def ay toq-toq ba yàgg nga gis mu yol, ba yàgg nga gis mu sóob. Noonu la Yàlla doxalee maqaam yonent bi ci alquran. Moo tax bis dama jóge ci ni sëñ Malick foo toll ci prima, mu ne ma nag primi ren du mën a gaaw, ndax ren dama bëgg génne xaqatul muhammadiya, ndax firikat yu bëri dañuy firi alquran te gisuñu xaqatul muhammadiya ci biir kaamil bi. Te kaamil bi nee na ay wooy seet rek daa nekk xaqatul muhammadiya moo ko tax a jóg. Ah waaw, ginnaaw ñëpp ci moom leen bàyyee ko. Inna al awalima aliha wa safila ashiatun talaat min afdali nasami. Ah waaye kaamil bi mënu ko génn. Nee na moo tax rabb bu nag baatu rabbu day jullo junja xaalu yonent bi ngir màggal ko ak di ko wan képp koo xam ne bu ñuy jàng alquran da nga sànni sa nopp te teewlu li ñuy wax. Bu boobaa nag kooku la tërbiye bi jëriñ. Yow bi doon laaj lu tax ñenn ñi jëriñoo wuñ tërbiye bi.
Waaw, alqasam aw wa shahid maqaama bu jafe la. Waaw, bu ñuy wax ak yow nga sànni sa nopp, sànni sa nopp, waxuñ nga déglu. Waaw, si Aj Malik dafa jaar ci sabar bi ci Tiwaawoon, mi ngi ànd ak génn góor, mu ne ko fii dañ fiy sabar, moom faale ko, mu xuus ci digg sabar bi ba jàll. Bañaagee zéw ba mu ne ko diw, mu ne ko ah, mu ne ko Malik déggul loolu Allah moom. Kon xam nga kooku sànni na noppam, soo noppam nekku fa, sànni na nopp.
Toog fii sànni ko mag.
Waaw, loolu mooy sànni di bu loolu sànni woo ko.
Fekk yi ne ci digg.
Waaw, góor gi daaw da seen muqaddamu si Aj Mansour la, fu ñu noddee ci àddina mu dégg ko, te si kër xayul xëyum ak ko may dégg loolu. Nee na ba nga xamee ne nag jalaal am na ci suratu Bara, jalaal bala Bara moom dafa tàng jër ndax dafa war a xeex ak yéeféer yi, moo tax andi wuñ fa basmala moom. Waaw, ndax basmala jamaal bi moo ëpp doole. Moo tax sëriñ Malick ba mu mbëkkanteeg sëriñ ba bind ko lettre defu ci asalaamaaleykum. Ba léegi sëriñ bi loolu lay waxtaanee ak ñoom jaag, boo waxee mu ne jaag waaw seen nijaay maag moom ni ñu demee, mu muy bind lettre asalaamaaleykum sax defu ko ci. Ah waaw, dafay wane ne Yàlla génn na ci yéeféer yi ak yonent bi. Traité bi ñu signé woon léegi comme ñoom violé neen ko, léegi yonent bi bu ko respecté dalal ci seen kaw. Nee na moo tax Yàlla junj na xaqatul muhammadiya. Léeg-léeg nga dégg ustaas bu mag dina laaj naan xaqatul muhammadiya fu mu nekk ci alxuraan, te xamul ne basmala bi njëkk a jàng moo wax xaqatul muhammadiya mooy lan. Nee na ñàkk xam nag mooy andi seen lëj-lëj yooyu. Nee na boo demee baatu ismu ci basri yi ne ñi dëkkee Basra, nee na bokk nañ ci 10 tur yi nga xam ne seen commencement dañ ko binaal ci sukkoon, te arab comme mënul commencé wax ci sukkoon, dañuy daal di andi beneen alif pour ñu mën a jàng baat bi. Ndax baatu ismu yéen ñi koy tesif da ngeen wax ne ci sama wala jógee bii firi yëkkatiku na, su fekkee ci sama wala jógee nag kon alif bi bokk ci alif bi dañ ko andi pour mën a tudd baat bi, ndax baat kenn mënu ko commencé sukkoon. Nee na nag lu bëri lu xoolee ci arab yi baatu ismu daañ ko joyal ci jëmmi mbir. Waxoon naa leen ne léeg-léeg ismu firi jëmm, moo tax am nañu bi ñu firi bismillah lu ñu wax ci tur Yàlla dañ naan ci jëmmi Yàlla. Léeg-léeg bis baatu ismu ñëw di firi xaqiqa mooy réalité, léeg-léeg mu ñëw di firi wujjoot nekk teef nekk mooy firi existence ci tubaab, léeg-léeg muy firi aynu di firi balluwaay. Am na ñu wax ne tur yooyu yëpp benn la, am na ñu ne am na farañ fàccee. Moo tax Abu Bakrin ibnu Fawrak boo demee ci téeram bu mag ba muy andi tur Yàlla yeeg melo yi, dafa ne ustaas bi ñu Abul Qasim Suhayli ba muy saratir bu ñu wax Lirshad, dafa ne masala moomu lu jari bàyyi xel la. Moo tax nga gis Yàlla naan sa bisma rabbika, na nga sabbaal sa jëmmi borom. Foofu ñu ne ismu bu ko tuddee bu ko firee tur sa tur borom, ndax nee na baatu sabbaal liñ ci miin Yàlla neen di sabbaal, waaye du jëmmi turu neen di sabbaal. Moo tax nag mu ne gis nga feneen Yàlla wax ne ma ta'buduuna min duni illa asmaan sammaytumuhaa, du taageen ne tur yi ngay jaamu jëmm ya ngay jaamu. Foofu dañu boyal baatu tur ba noppi nag mu ci jëmm ya, ndax yéeféer yi dañ doon jaamu jëmmi xërëm yi xaqiqatan, waaye du caageen ne baati Laata wala Uzaa doon jaamu. Nee na moo tax nga gis yi ba way mu nga xam ne xam ngeen ko ci wàllu naxu, mu ne fiil baatu verbe li ngeen di wax verbe ay exemple la yoo xam ne mi ngi sosoo ci baat yoo xam ne nit moo koy wax. Verbe cosaanam mooy tur, maanaam boo tur yu verbe yu bëri muy fiil ñu ngi bàyyeekoo ci tur yi. Moo tax waxuñ bi fi'li laay, dañ ne bismillahi rahmaani rahim, wante ismu moo ëpp doole loo mën a gis. Moom ngeen gisoon sëñ Malick misaal leen ko ci sëñ ziar bu rëy ba, nee na boo bëggee àgg ci Yàlla jaaral ci turam yi rek, daal di ne Ablaye Jaag ku ne mu woo la, ñu ne naa ku ne wuyu, mu ne mi ngoog boo yàggee woo Yàlla rek léegi mu wuyu la. Waaye da nga dégg ñu ne zikru ilaahi muntahal wilaaya, tudd Yàlla mooy dayoo wilaaya, mooy njëlbéen wilaaya it di. Waaw, wilaaya ci tudd Yàlla la commencé, ci tudd Yàlla la yem. Moo tax téere bi ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim. Moo tax nag ay secret yu bëri ci nekk ci bindiin wi moom basmala. Am na ñooñ lépp luñ bëgg a def ci basmala leen koy def. Waaw, lépp luñ loolu nag ñoom sëñ Mamour ñoo ko xam. Basmala am na ñooñ lu nekk loo xalaat. Waaw, basmala am na xalwa ci tarixa bi, xalwa boo xam ne xalwa basmala la. Ñu ne lu tax waxul billaahi, ñu ne Yàlla kenn attanu ko. Moo tax nga xam ñu ne la boo demee ci ñaani Seydi Cheikh Ahmad Tidiane bi mu ne jëmmi Yàlla ji su feeñoon ñel mbindeef yi kon la ta dag da ko monde bi yëpp day mokk def dóom. Fokk xaqiqatul muhammadiyya dox suñ diggante. Ni nga xamee ne courant bu mag bi bàyyeekoo belleer suñ ko branché woon sa néeg maar di taal yi. Ah, am do maar di taal yow kay boo waxuma la néeg bi waaye yow da nga ci gaañu.
Noonu la Yàlla mel, Yàlla kenn attanu ko. Moo tax yonent bi rek la waxal, yonent bi moo wax ak ñi ci des. Donte nag wali dana àgg foo xam ne day yaakaar ne diggante ak Yàlla kenn doxu fi, waaye fekk dafa am lu mu réeré. Yàlla yonent rek doo ko yëg nag. Ah waaw, ndax dafa nekk ci xaal. Nit li nga yëg rek ngay wax, lu dul nag ñu jàjjanti la nga bañ. La waaja defoon toog ba yàgg mu ne yonent bi kat man dama ko xormaal rek, waaye maara dee taali sama digganteeg Yàlla dara doxu fi. Wali bi nekk ki muy waxal ko ëpp doole, ne ko nangu nga ma rocci leer yonent bi ci yow? Mu ne ko waaw. Mu rocc ko, mu nekk chrétien ci saasi, naan au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Leeru liimaan yonent bi rek ko attan. Moo tax yonent bi ne ormay jullit dafa foor, jullit dafa rëy ci Yàlla lool, ndax jullit boo gis leeru yonent baa ngi ci moom, moo tax mu mën a gëm. Su leeru yonent bi branché wul ci yow doo mën a gëm. Moo tax boo fooyee jullit fooyee woo kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, moo tax mu ne nag ba doy na ci bàkkaar nit muy xeeb moroomu jullitam. Lu ko gën a dangereux ci kaw suuf amul, te loolu moo gaar ñooñ jamono. Moo tax diine ji mënul avancé ba léegi. Maanaam nit ñaa ngi sikkar def lu nekk, waaye nag des na ci xol yi. Fonkante bi war a am ci diggante jullit yi manqué na lool ba mu jéggi dayo. Yàlla tere nag ñuy àgg ci maqaama di ànd nekk benn. Moo tax nag nee na léegi ni mu gisee jullit yi léegi bokkul ak jullit yu njëkk ya. Maa ngeen gisee xaaj maa di wax ci téere mu ne Risalatu Latif, mu ne waykat bi nee na amil xiyaamu fa inna ka xiyaamihim wa ara nisaa al xayyi xayra nisaihim. Ñii woote tasawuf de, kaala yi sëriñ si daan kaala woo moom leen di kaala woo. Melaw zahir bi dana nuroo lool, waaye boo demee ba ci biir nee na la nga fa daan fekk ci xaqiqa dootoo ko fekk. Waaw, nee na mi ngi mel ni nga daan gis tanti gaa yi seen jabar yi ñu fa daan jenc, nga dem fekkoo fa jigéen ñi. Naar bi dafa ñëw mu ne kër gu amul jigéen kooku këru caaxaan la. Waaw, ah du dox di. Waaw, ah ok. Waaw, commencé ko fa di. Nee na ñu dem ba yàgg. Nee na naar bi toog ba yàgg mu ne dama bëgg a jàpp, ñu ne ko dëkk bi amul teen, mu ne dëkk bu amul ndox de kooku dëkk caaxaan la. Daal départ beneen dëkk. Mu ñëw ñu may ko ndox mu jàpp, mu ne ana jàkk ji, ñu ne amul jàkk, mu ne boobu dëkk saay saay la. Ah, dëkk bu amul jàkk. Jullit fu mu wàcc war na fa def jàkk. Moo tax yonent bi ba mu ne cëpp Medina, saaba yi ñoo njëkk ne ah yonent nag mënta yendu fa amul jàkk. Ci saa si ñu daal di taxawal jàkk ji, mooy masjidu Xubaa boobu ngeen di gis. Nee na yonent bi moo ne la rasula baadi, ndax baatu bismillahi rahmaani rahim dañ ne baatu rahim ci la Yàlla junjee yonent bi ci biir basmala bi. Waxoon naa leen ci ginnaaw bis bil mumini raufur rahim. Yonent bi ci la Yàlla commencé monde bi, ci la ko mottalee it. Waaw, moo mooy awalu mooy aaxiru. Loolu ci turam yi la bokk de, ni ko Yàlla amee. Waaw, moom moo incarné Yàlla, moom ngeen junj ci Jawharatul Kamal ne mooy el mutahaqiqati. Waaw, yonent bi moo incarné melo Yàlla yi. Moo tax basmala nag ñu tëjee ko ci rahim, bismillahi rahmani rahim, ndax ba yonent bi accès rek léegi la alam bi soog a mat nag. Ah, loolu dana ñëw ci biir. Waaw, wax dëgg de, ah yow yaa ngi siiwru bon. Waaw góor, noonu la nag. Déet, waaw, maa ngi ci basmala fi mu ne. Nee na su dee ci wàllu xel, li ngeen di wax l'intellect premier ci tubaab mooy yonent bi. Waaw, moom ci wàllu baatin moom la Yàlla njëkk a bind, mooy alfatihi li maa ughliqa bi ngeen wax ci salaatul fatih. Moo bu dee wàllu maqaama moo tiim ñëpp, maqaama moo mujj ci maqaama yi mooy alxaatimi li ma sabaq. Moo tax mu ne la rasula ba'di, déet yonent di am sama ginnaaw. Waaw, sëñ Mamour xam na ci dara, am na luñ ko ci wax. Ku woote nu bu ginnaaw yonent bi dama la wax diw dee caaxaan. Waaw, moo tax fa rahim aji yërëme dëgg huwa nabiyuna alayhi salaatu wasalaam, mooy yonent bi. Waaw, moo tax foofu la Yàlla glissé rek daal di junj yonent bi ci ña ko xam. Ñu ne bismillahi képp mooy suñu baay Aadama. Waaw, moo tax ngeen dégg Baba Caane moo nee na mooy jigéen bu boddo, bismi mooy jigéen bu boddo moom rek. Loolu nag mooy ba ñu tàmbali mbir mi ak ci teer bi, ndax maam Aadama moo yenu woon turu Yàlla yi. Bismillah bi ngeen dégg maam Aadama, ndax Yàlla wa Aadama wa allama Aadama lasma kullaha. Suñu yonent nag moom passé na ci yenu turu Yàlla yi, dafa yenu maanaa yi turu Yàlla yi ëmb yi maam Aadama yoroon. Moo tax mu gën a xóot nag. Moo tax borom am ziya naan laka zaatul ulumi min alamil xaybi wa min ahli adama al asmaau. Yow Yàlla daf la jox jëmmi xam-xam yi mu bàyyi ko ca hadratul xaybi, muy monde invisible. Maam Aadama moom tur ya rek la xam, te mooy baat ya.
Moo da nga dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan uutiitu jaami al kalim, ñu ngi ma jox baat yu gàtt te tënk lépp ci àddina. Waaw, moom day wax benn baat rek mu dugal lépp. Waaw, innamal a'malu binniyaat, ana lan moo ko gën a yaatu? Noonu lay waxee nag. Soo mënul dégg waxam nag dootuloo jóg ci coono. Moo tax mu ne baatu Rahmaan jëmmi Yàlla jëlay junj ak mboole melo yi. Alif ak lam bi mooy article défini bi. Nee na ak raa bi ngay gis day junj xam-xam ba ak nameelam ak kàttanam. Xaa bi ak miim mi ak nun bi mooy junj waxu Yàlla ak déggam ak gisam. Te yooyu yëpp balaa mën a am dund am. Kon ci Rahmaan rek wane ne ne Yàlla day dund, wane ne ne Yàlla day dégg, wane ne ne Yàlla day gis, wane ne ne Yàlla am na kàttan, wane ne ne Yàlla am na xam-xam. Moom rek moo am yooyu sax. Moo tax sëñ Haadi ne booy woote daf may reeloo, mënoo, amoo, xamoo, sañoo, xamoo nan la ko wolofale, am na nu mu ko waxee. Waaw, Yàlla rek man. Xam nga moom aarif bu mag la woon, bu jéggi dayoo. Moo tax nag arrahman boobu nag ci lay doxalee àddina. Moo tax nga dégg mu ne arrahman ala arshi istawa. Ginnaaw aras mooy li gën a rëy ci li Yàlla bind, nga xam ne moo englobé mboolem li mu bind, aras ëmb na leen. Yonent bi nee na boo jëloon suuf su njëkk sànni ko ci suufu ñaareel, day mel ni ku jël jaaro sànni ko ci àll. Nga jël ñaari suuf yi sànni ko ci suufu ñetteel, mu mel ni yow mu sànni jaaro ci àll. Ba juróom-ñaari suuf yi jeex, nga jël juróom-ñaari suuf yi sànni ci asamaan su njëkk, mu mel ni yow mu sànni jaaro ci àll. Ngay yéeg ba mboolem juróom-ñaari suuf yi ak juróom-ñaari asamaan yi jeex, ñoom ñaar boo leen boole ñaari juróom-juróom-ñaar yi nga sànni ko ci kursi, mu mel ni yow mu sànni jaaro ci àll. Nga boole ñaari juróom-ñaari kursi yi sànni ci aras, mu mel ni yow mu sànni jaaro ci àll. Rahmaan nag foofu la juróom nekk ci aras, muy sànni yërmande jaam yi. Moo tax mu junj ci nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu martabaam fale feeñee pour Yàlla yebal ko ci jaam yi, yërmande kese la. Mu jox ko ko nag mu feeñee yërmande jooju. Moo tax mboo xalima Yàlla bi ba muy bind xeet wu nekk, mu ne ku def lu baax ñu bind lu baax, ku def lu bon bind lu bon. Ba ñu agsee ci xeetu yonent bi mu bëgg a bind loolu, Yàlla dafa ne ko tegginul. Xeet wi ummatun musnibatun wa rabbun ghafurun. Xeet bu bëri bàkkaar a ngi nii, waaye dañ dajeeg borom bu bëri yërmande nag. Loolu moom moo ko am. Moo tax nga gis feneen mu junj ko ne usjudu li Rahman, na ngeen sujjootal Rahman. Yéen yéeféer yu kàccoor yi naan wama Rahman, lan mooy Rahman moomu? Ndax loolu dafa dépassé woon seen dégg-dégg. Ñu ne alif ak nun biñ ci dolli, xam nga rahima rek mooy racine baat bi. Nee na kooku day wane ne baat bi léegi àllam la, tur la, nom propre la ci suñu borom. Ci cosaan tëgg fa alaan kooku sifa la daan doon, day nekk adjectif qualificatif. Nee na faalaanatun arab du ko faral di jëfandikoo, du ci faral di jëfandikoo taa. Moo tax nag wutee neen ci Rahmaan, waaye sakaraan kenn wutee wu ci ak nadmaan. Banu asadin giir la ci arab yi, ñoom mboolem tëgg faalaan yi dañ ci jëfandiku di ko jigéenal ak di ko def yeneen ak yeneen. Waaye ñenn ñi ñoom nanguwuñ loolu ñoom ci arab yi. Boo demee ci téere bu ñuy wax Tashil, Ibnu Malik moo ko defar, mu ne wuutee neen ndax baat bi góor la wala déet. Lu mel ni lixyaan bi firi aji rëy sikkim, ñi nga xam ne dañu wax ne lixyaan dañ koy def maala yan sarif, ñooñu dañ ko yëgal ci buntu sakraan, nee ndax moo ëpp. Ñi nga xam ne dañ ko asaf dañu gis ne li tax ñu tere ko soppeeku loolu lu doy di la. Ndax loolu mooy li ëpp ci buntu boobu moom, ci buntu maala yan sarif. Loolu nag waa grammaire ko xam, ñoom Abdou Souley yi jàng guñu yooyu ñoom. Dégg ngeen loolu. Léegi loolu moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy buntu Yàlla, amul kenn koo xam ne mën nga dem ci Yàlla te jaaree woo ci moom. Ndax Yàlla dafa jël turam yëpp jox ko, te waxoon nañ la kenn mënul dem ci Yàlla loolu nga jaar ci turam yi. Waaw, moo tax képp ko amul sëriñ nag doo mën a dem ci Yàlla. Mën nga jaamu Yàlla pour am tiyaaba, waaye dem ci Yàlla nag kooku moom beneen affaire la moom. Jaamu Yàlla ñaar la, jaamu Yàlla pour am tiyaaba ak jaamu Yàlla pour dem ci Yàlla bokkuñu. Soo ko xamul nag loolu moom mën na la indi coono bu mag a mag, nga jóg di kër kër yi. Mooy ñi ngay gis ñuy fanaan julli te amuñu ndigal, coono kese la leen di jural. Coono kese moo tax foog ndigal li daw bu fekkee ne àgg ci Yàlla nga ci bëgg. Nee na wane na ci biir bismillahi rahmaani rahim, wane ne jaam nekk mënul defal boppam dara, faaw dogal Yàlla dugg ci. Ndax wax na la loo gis ci àddina nee na ci turu Yàlla laaju. Moo tax yonent bi wax ne bëgg neen jullit lépp lu muy def mu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Booy taal lamp ak booy tëdd ak loo mën a def, xataa booy sëy ak sa soxna sax, balaa ngaa tekki sa tubéy nga wax bismillahi rahmaani rahim, jàng ñaan googu ñuy jàng, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Yaa yonent bi nee na Yàlla dana musal sa doom jooju nar ci sosu, nee na ci seytaane.
Nee na ci la xamee itam wan la ne lépp ginnaaw ci Yàlla la aju, lépp loo soxla na nga ko ñaan sa borom. Moo tax mu ne li yasal ahadukum rabbu xaajatu kullaha hatta shasan ali. Même sa ñëwu daal një mooy fii nga xam ne fi lay dajee nii, loolu mooy ñëwu daal. Nee na li ñu solo ne Yàlla dafa wax yoon ci Yàlla Moussa ala nabina alayhi salaam ne ko yow Moussa nag ma ñaan ba ñaan ma sa xoromu cin ak sa ñëwu daal. Loolu moo lay wan ne Yàlla moom xeebul dara. Ginnaaw loo gis ci turu Yàlla la taxawee, amul lenn lu tuuti, ndax wax ne na loo gis turu Yàlla yaa ko dul xam. Loolu moo tax nag kibaarul arifine yi ñoom dañuy dem ba déglu musique dagan ci ñoom, ndax ñoom musique day doon turu Yàlla ci ñoom, nekkatul musique, sikkar la. Waaw, moo bu ci kenn potoxlu nag ñenn ñi naan musique dagan na, déet, loolu maqaama la, loolu maqaama bu xóot a xóot la. Nee na moo tax Yàlla ne maa tere fi xalqi Rahman min tafawutin, Yàlla li mu bind dara ëppantewul, ndax ismilahi laazama taxawal lépp, yow yaa ko dul xam rek. Nee na soo ko bëggee xam nag yàggal a xool farji'il basara hal tara min futurin, doo gis fu fet, lépp da ngay xam ne benn la. Waaw, unicité am day feeñ foofu. Su marji'il basara topp nga delloowaat sa gis karratee ni ñaari yoon. Boo demee ci lixmiraar nee na ñaari yoon yooyu ay yoon yoon lay firi. Léeg-léeg duel ñëw muy tes ni taxaw taxawaay jamoo, loo xool xool nee na doo gis loo mën a jame Yàlla li mu bind, defoo amu ci. Soo da ngay mujj xool ba yàgg nga sonn rek, tagg Yàlla rek nga ci mën a teg ne tabaarakallahu Rabbul alamin wala tabaarakallahu ahsanul xaaliqin nga ci mën a teg. Waaye nag basmala liñ koy bëgg bëgg nga tàmbalee ko ci mbir mu nekk, soo ko tàmbalee ci lu xaram def nga daay. Booy def lu xaram boo tàmbalee tur Yàlla mooy léegi yow Yàlla yéeg naa ne yaa ngi fi waaye dama lay fooye, daana def li nga tere. Waaw, kooku yellul. Nee na dafa far xaram. Teewoo ko ci sant Yàlla bilhamdulillah, am yoo xam ne dañ ne bilhamdulillah sant Yàlla. Mbir moomu au lieu ñoom ñu wax basmala dañuy wax bilhamdulillah, te fekk alhamdulillah ak basmala dañu duggante ji duggante bu jéggi dayoo, benn la. Moo tax bu fekkee nag xamoo Yàlla da nga yaakaar ne xadiis yi dañu wuute, yenn riwaay dañu indi ab tar, yenn yi indi ay jamaar di taali, mooy feebar bu mag bi ngay dégg ngaana. Ñenn ñi ne boo ko ci andiwul ak tax sa cër yi am na ci bu dog. Am na xadiis boo ñoom ñaar ñi benn, ñoom ñaari xadis yi, xadis bi wax ne tàmbale bismillahi rahmaani rahim bépp mbir mu am solo, yi ci des ne nga tàmbale ko alhamdulillah, te wax bi nekkul contradiction, wuuteewul. Mooy ñoom ñaar ñi ngi dajee ci liñ ci jublu mooy feeñal màggaayu Yàlla. Boo waxee bismillah feeñal nga màggaayu Yàlla, boo ne alhamdulillah feeñal nga màggaayu Yàlla. Moo tax ñoom ñaar boo ci tàmbalee rek daanaka ko tàmbalee nga morom mi. Moo tax yonent bi nag ak alquran seen wax du am contradiction mukk, mooy tanaqud. Yow yaay am, yaay ñàkk am dégg kañ jàpp ne contradiction dafa am, fekk yow yaa ko xamul. Moo tax même soo fi bàyyi woon bismillahi rahmaani rahim wala alhamdulillah, tàmbale beneen wax bu mu mën a doon buy tagg Yàlla bu koy màggal, kon itam dana taxaw taxawaay bismillahi rahmaani rahim wala mu taxaw taxawaay alhamdulillah. Loola ci téere fiq yi nañ la ko junjëlee. Soo demee ci Laxdari dañu lay wax ne boo jullee ba yàgg nga tissooli ba wax alhamdulillah ci biir julli gi, te mboo ne moo ne dañ sunnaaloon boo tissoolee ci lu dul julli nga wax alhamdulillah. Ñu ne ndax jëmmi julli gi sant Yàlla la, moo tax boo tissoolee ci biir julli du jarati nga alhamdulillah. Loolu moo lay déggal ne tudd Yàlla ak màggal Yàlla gën na yaatu rek tudd ko ni ci sa làmmiñ. Moo tax nga tàmbalee alhamdulillah wala nga tàmbalee basmala yëpp benn la, ko mën a tàmbalee rek benn bi la. Yàlla na fekk rek ma Yàlla ngay màggal. Moo tax soo déggee wax ji noonu nag bu boobaa da nga xam ne wax yu wuute wuñu. Moo tax léeg-léeg nga gis ku ne xadis sàngam wérul, fekk déggam moo ci àggul. Bëri na ci jamono nag, surtout ci téere yu bees yi. Moo tax mag ñi rawatina ak Sëñ Hadj Malick ak Sëñ Babacar dañ daan wax ne na ngeen moytu téere yu weex yi. Weex yi mooy yu mujj yi rek la ci namm. Téere mag ñi leen tuddee téere yu xonk yi. Téere yu weex yi bu xonk yi téere bu dee téere yu mujj yi bu Weex la, loolu leen ci namm, namuñ ci weexaayu couleur bi rek. Boo gisee loolu, téere yi nga xam ne mag ñi dem nañ te vérifié wuñu ko, ñu génn ci ginnaaw mag ñi, yooyu téere wérul. Moom ngeen déggoon ca gàmmu ga si ñaar ne téere ba la ñuy wax nu mu tuddati te gaa yi fonk ko loolu di ko jàngee fiq, ban téere ci la? Minhajul Muslim. Mu ne leen du téere yi, gaa yëpp mer, fekk wax na dëgg. Waaw, boo demee ci buntu tawxiid ba, téere Minhajul Muslim mi ngi wax ne def tawasul ci nit Yàlla ba ci yonent bi sax dafa xaraam, bokkaale lool, te loolu wérul. Moo tax nag téere weex yi mboole bi ñu ngi sànko yëpp ci leen sànko, ndax seen dégg-dégg dafa soriwul, ndax nit balaa am dégg ci Alxuraan xadiis foog mu àgg ci Yàlla. Waaw, li ñuy wax ñoom dafa dépassé vocabulaire kese kese. Mu ne tur Yàlla boobu mu tàmbale basmala bi nag, mbooleem maanaa yi nekk ci Yàlla li mu bind yëpp mi ngi dajee ci tur Yàlla boobu. Bismillah rahmaani rahim nag dafa nuroog kër gu ñu liggéey, kër gi am palanteer, ñu def fi lamp boo xam ne tata dafa am tatafoor bu ko tiim. Tatafoor boobu nag ci la leer gi génnee di leeral mbooleem page yi nekk ci kaw bi. Maanaam dañu jël monde bi nurale ko ak benn téere. Xam nga léeg-léeg nga tuba dégg tubaab ne neen tourné beneen page. Waaw, namu ci page yi de, fekk addina bi ne nurale ak téere mooy nañ dem ci beneen domaine. Noonu la addina bi mel, ñu nurale ko ak téere nag. Booy wëlbati téere yi, nee na appareil bi nga koy xoolee mooy bismillah rahmaani rahim, moo lay mën a leeral nga soog gis taar Yàlla ni mu feeñee ci biir mbindeef yi. Moo tax ñu ne amul lenn loo xam ne Yàlla feeñu ca. Maa tax benn bés Hadj Abdoul Aziz ñëw ci sa yëbi ci Dakar, la mu ubbee ko dafa ne ñu ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu yéeg ci niveau boo xam ne lépp lu ñu xoole ci gis ci suñu borom, màggal ko màggal bi ñu waroon màggal suñu borom. Ci réwël yi boo waxee waxam ba garaaw ba benn xaj ñëw mu ne kii mooy sama borom. Gaa yi xamul Yàlla ne leen ko rey, fekk dañ xamul Yàlla, amul lu Yàlla feeñul. Maam Ibrahima mi xam Yàlla loolu la waxoon. Firikat yi nga xam ne dégguñu Alxuraan nag, ñoom maara détaal yi dañ ne maam Ibrahima booba xale la, dafa amagul tawxiid. Fekk xamuñu ab yonent ne buy juddu fi martaba wilaaye yem, moom foofu lay juddoo commencé jëm kaw. Kooku nan lay juddee réere réere tawxiid? Lay firnde ci ne yonent yi dañuy judduwaale tawxiid ba gën a mat mooy maam Ibrahima ba mu nekkee liir, li daloon yonent Yàlla Muusa ala nabina wa alayhi wa afdalu salaatu wasalaam daf ko dal. Mooy Namrud moom ci boppam lañu waxoon Firawna, dañ ko waxoon li ni mel. Mooy lan? Dañ ne ko am na xale boo xam ne moo nar a judd ci xeet bi, te kooku bu juddee moo lay folli, góor lay doon. Mu wax ne kon nag ñu rey góor ñëpp. Ñu commencé rey góor yi ba yàgg ji daa bu ñu yàggee rey góor yi, bu yàggee dootuñu am soldat yu dem armée. Ñu ne kon nañ def pexe, ren ñu rey góor ñi, bu déwee nii duñu rey góor ñi ndax mu am ñu mën a dem armée. Ci situation yooyu nag la maam Ibrahima juddu, mi nga xam ne mooy bàyyi yonent yi. Moom la Yàlla topp la yonent bi wani tabi millata Ibrahima. Ba mu juddoo ñu dem làqi ko ci benn doj ndax bañ Namrud rey ko, ndax mi ngi judd ci at miñ ko war a rey. Doj ba kéemaan daf ca am. Doj bi bu yaayam ñëwee, doj bi ubbeekul boppam, am ouverture, mu dugal ci maam Ibrahima, mu tëju. Su delloo ba yaakaar ne war na namp, yaay ji dellusiwaat ñëw ba ci doj bi, bu agsee doj bi ubbeeku, mu jël maam Ibrahima nàmpal ko, te boobu liir buy nàmp la. Ci loolu nag benn bés yaay ji ñëw, doj wu ubbeeku, mu jël doomam nàmpal, mu bëgg a dem. Liir bi maam Ibrahima ne ko waaw yaay, mu ne ko ku ma moom? Mu ne ko man maa la moom. Mu ne ko yaay yow ku la moom? Mu ne ko sa baay moo moom. Waaw yaay, sama baay ko ko moom? Mu ne buur bi moo ko moom, Namrud lay wax. Mu ne ko waaw yaay, ku moom Namrud? Mu ne ko doom yow da nga bëgg ñu rey ñu di, ndax Namrud daf doon woote ne Yàlla la. Ne ko laaj boobu ëpp na ma doole, xanaa ñu xaaral ba sa baay ñëw. Dem wax ko baay bi ne ko gis nga xale biñ doon wax ne mooy folli Namrud, yaakaar naa suñ doom ji la de. Baay bi daw ñëw, doju ubbeeku, mu ne ko waaw baay, man ku ma moom? Mu ne ko sa yaay moo la moom. Mu ne ko waaw sama yaay ko ko moom? Mu ne ko man maa ko moom. Mu ne ko waaw baay yow ku la moom? Mu ne ko buur bi. Mu ne ko waaw buur bi ko ko moom? Mu toj nopp bi. Mu ne ko yow xanaa da nga bëgg ñu rey lu ñu xam nga ka àgg foofu ci tawxiid, moom maam Ibrahima te nekk liir di nàmp. Ku ne la dem na ba am 10 at ak nangam, xool weer wi, xool jant bi, xool bidéew yi, kenn ku ne mu ne kii mooy sama borom.
Firikat yi di ñu wax ne booba dafa xamagul Yàlla, ñooñu xamuñ lan mooy ab yonent. Danger bi yëpp moo tax foofu la nekk, ñiy firi Alxuraan te xamuñ yonent lu muy firi. Yonent bu juddoo rek mbooleem tawxiid lay naan, fi wëli yu yem, wëli bi gën a fort ci àddina fa mu yem fa lay ab yonent déparé. Moo tax boo demee ca téere boobu ñuy gàmmu Ibnu Muhayyab, dafa la wax ne yonent yi fi wëli yu yem wala yonent yi tàmbalee, yonent yëpp fi ñu yem fa la Seydul Wujud sallallahu alayhi wasallam tàmbalee. Moo tax ëpp naa déglu yenn firikat yi. Moo tax Si Hadj Malick mosul nangu ko firil Alxuraan ci Sénégal. Nee na li muy dégg xam na ne du noonu moom. Moo tax nag maam Ibrahima xam Yàlla, moo tax mu xool jant bi ne hada rabbi, lii mooy sama borom. Ginnaaw fekk na gisoon na weer yi ne mooy sama borom, gis bidéew yi ne mooy sama borom. Fekk Yàlla moo def manifestation divine ci yooyu mu yëg ko. Moo tax loolu kenn du ko roy. Bunt bu xat la, moo tax mag ñi far ko tëj. Ka àgg ci maqaamaam moom dana yëg ne lii muy xool nii ko kii du weer, kii du bidéew, Yàllaa ci feeñ. Loolu lu neex a expliquer la. Léeg-léeg day am, léeg-léeg nga am sa benn xarit, nga jékki-jékki bu fekkee dafa yor rab, xam nga léeg-léeg ko yor rab nga gis 40 ponkal téye ko duñ ko mën a téye, mu wóor la am na beneen doole bu dugg ci moom, nga ne kii de nekkatul sama waaja ma xamoon. Noonu la wëli yu di toogee xool nit wala xool chaise wala xool leneen lu mu bu mën a doon, yëg ne suñu borom ci boppam def na ci manifestation divine feeñ ci ba mu wóor ko ne lii dootul xaj ba mu xamoon wala dootul weer ba mu xamoon. Foofu la Ibrahima àggoon tax moo wax ji nag. Loolu nag ci basmala nga koy xamee. Mata Cheikh Omar radiyallahu anhu ne ko Yàlla ubbiwul ci basmala du la ubbi mukk. Ci la wali ba waxee ne walaw jallayta sirran ala akmahin gada basiran wa min rawqiha tasmau summu. Nee na sirru bi ci basmala suñu ko génneloon nit, su fekkee dafa judduwaale woon ngumba sax dana mujj di xool. Waaw, nee na li ngeen di wax lantinoor bi boutique ñi jaay diwlin di yor di ci natt diwlin yi, basmala yi dafa nuroog loolu, dafa am lantinooram buñ koy seggee. Nee na soo ci jaare woon te xam secret bi, mën nga fexe ba ku tëx di dégg, moo xam ku tëx ci zaahir la, moo xam ku tëx ci baatin. Waaw, ñaar yëpp dafa am. Walaw anna rakban yëmmamu turba ardiha wa fi rakbi malsuun lama darruhu summu. Nee na soo amoon gawar, gawar mooy mbooloo mu war fas, mu am ku jaan matt ci seen biir wala jiit fett ko te xamuñ luñ ko lu ko mën a lugg, suñu dawoon ba ci basmala fekk suufas basmala ñu dëgmal fa, nee na kon itam poson ba du ko lor. Ah, te loolu am na saxaaba bu ko def, tax na benn catholique bu mag tuub ci jamono saxaaba yi. Muy waxtaan ak moom ba yàgg, ñiy waxtaan ci ñaari diine yi bu ci ëpp doole. Saxaaba bi xamal na ko man de ñeme naa fekk ndab lu ñu posone, ma wax bismillahi rahmaani rahim lekk ci te du ma wàññi dara. Catholique bi ne ko boo ko defee de wàññiwu la dara, ma gëm la, xam ne si diine ji dëgg la. Catholique bi dem posé ne ñam bi nam ko soxlaa, dosage ba mu ca soxla, waa ji wax bismillah lekk, dara dalu ko. Moo tax mu ne bu la jaan màttoon wala lu mu mën a doon, dangar ba ca nekk, tooke ba ca nekk, bu fekkee dem nga ci sirru basmala, nee na du la mën a wàññi dara. Nee na walaw rasama raqi xuruf ismiha ala jabini musaabin xiina abru rasmo. Nee na su fekkoon ne mocckat bi dañ ko indil ku jinne sadd, mu jël xaraf yi nekk ci turu basmala bind ko ci jéyi ki jinne ji sadd musaabin junna, nee na kon itam bind ba mu ca bind arafu basmala yi dana tax waa ji jinne ji bàyyi ko. Wa fawqa liwaayil jayshi law ruqima ismuha la askara man taxta liwaa zalika raqmu. Sooy xare ji it jël bismillah bind ko ci drapeau bi nga xaree ji mu jiitu ci xare ba, nee na ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suufu drapeau ba, nee na bind ba nga bind basmala dana tax ñoom ñooy gañe xare ba, dañuy kontaan sawar ba tax ku ñu dajeel ñoo lay gañe. Loolu moo tax suñu borom nag ba mu ubbeekoo téeréem bi ci basmala muy bismillahi rahmaani rahim, te nee na waxoon na la ci ginnaaw bismillahi rahmaani rahim li muy nekk bismillahi rahmaani rahim ci baatin boo amee dégg-dégg xeetu sant Yàlla la. Waaw, ndax sant Yàlla dañ ne mooy nga tag màggal Yàlla ci tagg ko, te ku wax bismillahi rahmaani rahim màggal nga Yàlla, tagg nga ko, moo tax xeetu sant Yàlla la. Waaye nag comme nit ñëpp amuñu dégg-dégg ne basmala rek dooyoon na, mu far ko gën a leeral daal ci sësal alhamdulillahi rabbil alamin, muy cant koo xam ne dafay làmb lépp.
Mboolem ndax cant ay façon la, ni ko mag ñi daan jàngale naan ñu mboolem xaaj cant ñeent yi. Mu sant Yàlla sant koo xam ne àgg na ci dayooy degré yi mat. Moo tax moom suñu borom ne alhamdulillahi rabbil alamin, muy bopp fatiha moom alhamdulillahi rabbil alamin, waaye muy mujj ñaan yi ñu tëjee it, ndax Yàlla waxaat na ci alquran ne ña nekk àjjana wa axiru da'wihum an alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax alhamdulillahi rabbil alamin mooy njëlbéen gi, boo déparé ci Yàlla wàcce alquran, alhamdu ngay la Yàlla commencé. Waaye mooy mujj gi it, bu fekkee ne fii nga nekk ci suuf di soobu jëm ci sa borom, da ngay juutal fatiha. Boo bëggee àgg ci Yàlla doo commencé fi Yàlla commencé de, bon doo dem. Boo déggee Yàlla naan wàcc na alquran, foofu la secret bi nekk. Xam nga téere bi su fekkee man téye naa ko fii wàcce ko, man xam nga ci kaw laa jàpp, yow boo koy nangu foo jàpp? Waaw kañ bàyyi noonu ngay dégg alquran. Yàlla moom ci alhamdu la commencé, yow doo commencé foofu. Yow booy soobu laa wax de, waxuma booy jàng alquran, boo koy dund sa comportement. Yow da ngay dalee ci wala daal la, fexeel ba bul sànku. Soo dépassé martaba sànkootoo, fexeel ba bu la Yàlla mere. Noonu ngay da ngay juutal fatiha bi ba kere ngay àgg alhamdu nag, nga ñu ne waa ji àgg na ci Yàlla. Moo tax Yàlla ne waa axiru da'waahum, seen mujj ak woote ñoom ñàgg ci Yàlla, te mooy ñi dem àjjana, mooy ani alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, moo tax waykat ba ne ka anna alxubba daa'iratun bi qalbi, daa'iratun bi qalbi wa awwalu wa axiru sawaaw. Nee na cofeel moo lay firil li ma wax. Alhamdu moom leen di commencé, moom leen di mujjee. Ñu ne loolu mën a mënu mën a nekkee, mu ne cofeel moo di ko firil. Cofeel kenn xamul fu mu commencé, kenn xamul fu mu yem, dafa mel ni cercle rek. Waaw, yéen ñi jàng al xawma yooyu cercle, boo fekkee cercle bu ñu bind wërale ko, doo xam fu mu commencé ak fu mu yem. Yow daal cercle nga gis rek. Cofeel noonu lay mel ci xol. Moo tax njàlbéenu cofeel mooy mujjug cofeel, ñoo yem rek. Mooy waaleykum salaam.
Dañuy commencé wala en même temps wala dañuy bàyyi ba nga pare?
Bu leen neexee rek, yéen la dépendre de. Waaw. Waaleykum salaam.
Waaw, nga laale ci wàllu cofeel ba tey rek. Waaw, am solo lu ci ñu ci doon waxtaanee fan yi, su ma ci doon waxtaanee ay mbokk taalibe bi ci pour dëkk pour biral li nga doon wax léegi rek ci wàllu cofeel bi ba tey rek. Ñu doon waxta diggante waxtaan diggante mbokk ak cofeel. Man leen bu ñu seetloo, mbokk dafa nekk loo xam ni kenn mënu koo tànn, lu Yàlla di teg nit la. Kenn du tànn ki la jur, kenn du tànn sa ki nga bokkal sa mbokk, waaye cofeel dañ koy tànn. Te itam bu fekkee ni tey ñun dañu nekk li ñu nekk, muy doomu aadama, muy mala yeeg lu nekk, cofeel a tax. Ndax suñu borom moo amoon cofeel ci Habiballah ba ni ko Habiballah sàkk ko, tibb ci bosam ci sàkk ni mu ko sàkkee sàkk ñu. Donc pour dëggal rek ni cofeel boobu cofeel lu am solo la daal. Asalaamaaleykum.
Moo tax suñu sëriñ si Haj Malik mi xam Yàlla ba muy ubbi tey si bi dafa ne alhamdulilah li tey si Yàlla nal madara lo Yàlla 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 salli salatan sallim ala Mustafa Yàlla Yàlla taadala salaati alxaasati xukama lum jatek ehlil mahabbati. Waaw, ku la raw rek ci cofeel la la rawee. Waaw, ehlil mahabbati. Waaw, waaye nag cofeel moom dafa am ay mandarga. Ma de si Haj Malik waxaat ci xilaas zahaba al alamatu qaalu inna adama isticmalu sunnati min jumlati lumami. Cofeel day am mandarga, nee na ba ci gën a màgg mooy ngay jëfandikoo sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bépp melo boo nekkee. Booy toog na nga toog ne yonent bi daan tooge, booy lekk na nga tooge lekk nam daan lekkee. Moo tax nit Yàlla ba ne yow daal sa affaire doy na waar, da ngay woote ne sopp nga Yàlla te foo toll yaa ngi koy moy. Nan la nit di moye ko mu sopp? Yaakaar naa gars yi bëgg jong may fu lu jong may fi joxoon ñu dagg ko de. Waaw, loolu la. Moo tax ku ne la jeex naa ci Yàlla, sopp naa Yàlla wala àgg naa ci Yàlla, bu pare lu ko neex def, xotti sere droite ak gauche, àggul fet. Ah, misaan bi, balance bi ñuy peesee ko àgg ci Yàlla mooy mu gën a jeex ci Yàlla, gën a bëgg Yàlla, gën ko màggal. Moo tax Limaamu Junayd mi nga xam ne moom lañu royloo ci wàllu xam Yàlla ak tasawuf, dañ ko laaj fan mooy terminus su àgg ci Yàlla, mu ne terminus bi kat mooy nga delluwaat fa nga commencé woon. Waaw, wax bu xóot la. Moo tax ñu ne la alhamdu moom leen commencé, moom leen tëjee. Nekk ñaari alhamdu yi nga commencé bokkul. Ba ngay commencé wax alhamdu boobu da nga daan dégg baat bi nii rek, taxul nga xam xóotaayu wax bi. Waaye bis boo àggee si alhamdulilah rabbil alamin du bokk ak ba ngay soog a dugg ci lislaam. Noonu la yëf yi demee. Moo tax sëñ Saybatu Faal, waaw, bokkul ak alhamdulilah rabbil alamin bi nga déparé de.
Wala da nga fekk nga teer. Ah, neex na, neex na firi. Ñi dawal oto yi fa nga commencé woon. Moo tax seen Cheybatu Fall jarbaat la ci Seex Haj Malik. Seex Haj Malik am na ñaari mag yu mu bokkal ndey waaye bokkuñu baay, ndax yaayam sëy na ñaari yoon soog a sëy ak maam Ousmane. Seen taw bu jigéen, seen wàllu yaay soxna Fanta Ñang lu tudd, moo jur sëñ Cheybatu Fall. Sëñ Cheybatu nag mag ñi xamoon ne àgg na ci maqaama boobu. Bu demaan marché ndeysaan, xam nga albidaay dëgg-dëgg mooy melo xale liir. Xale faalewul dara. Xale bu ko neexee jaawale ay dàll lay yor ak càmmoñ. Yow mag nag balaa nga àgg ci Yàlla foog nga àgg fi xale bi àgg. Waaw, mais fekk yaa ngi xool mbub mi nga sol nii la mel, ndax bu ma génnee nit ñi daañ ko xool wala duñ ko xool, ah, àgg ko ci Yàlla. Waaw, moo tax mu ne rujuu ilal bidaaya. Moo tax sëñ say léeg-léeg mu sol mbubb jabaram dem marché. Waaw, te muy fóore ji jàngale, boo waxee mu ne bind Ibn Malik jarul àgg suuf. Waaw, boo ko fekkee mu génn ci kër gi wuti marché ba, nga ne ko ah, mu ne loo andi? Nga ne Ibn Malik. Mu ne ko de topp ma ñu jëm marché, bind Ibn Malik jarul àgg ci suuf. Daal di commencé tari texte bi ak commentaire bi yëpp kat, naan la xoolal sa téere noonu la de, nga ne waaw, muy dem. Waaye léeg-léeg mbubbu jabar ji lay demee marché. Su demee marché jënd bagage yi mu jënd, te mooy jàngal ñi fi nekk ñëpp, ku mu jàngalul ci waawoon amul. Waaw, bu dëppee marché yor bagage yi, nga ne ko sëriñ bi ma téyel la, mu ne ah déedéet, bàyyi rek, fay toroxal bakkan bi. Waaw, mag ñëpp ñee ko nag, ndax xam ne ne moom dellu na fa mu tàmbale woon, amul benn rëy bu mu deseete. Xam nga xale du rëy. Xale bu bëggee jooy jooy, bu bëggee kontaan ngeen ci wala kontaan leen ci, moom topp moom bëgg-bëgg la xam. Loolu la aarif di mel nag. Aarif moom li neex Yàlla rek la xam. Nit ñi dañ ci kontaan wala duñ ci kontaan, kooku moom c'est pas son affaire moom. Kon lan mooy dëgg sant Yàlla? Mooy sant Yàlla mooy nga tagg Yàlla ca na nga ko mënee, dalee ko ci sa làmmiñ, seet li rafet ci Yàlla nga tudd ko. Yàlla amul lu ñaaw, waaye la nga ca xam yow. Li rafet ci Yàlla nag léeg-léeg ay ngëneel lay doon yoo xam ne dafay aju ci jëmm, léeg-léeg ay may yu mu may jaam lay doon, nga xam ko taggee ko ba suñu borom. Ñu ne cant googu balaa am nag fokk juróomi mbir dajee nga soog a mën a sant Yàlla. Ndax Yàlla boo koy sant dana am loo ko santee ci tabeem gi, ci mbaaxam gi, bind gim la bind, fokk nga am loo koy santee. Boo xamee ne defal na la nag ba nga koy santit, moo bi ngay employé pour sant ko, kooki foog nga xam ko soo ko mën a sant. Du moo bu la neex employé. Muy ñaar. Fokk mu am jëmm juy sant, muy yow mi war a sant wala Yàlla ci boppam mu sant boppam, muy ñaata? Du ñett. Mu am ku ñuy sant muy Yàlla, muy ñeent. Mu amaat nag loo xam ne moom moo la wan ne la nekk kii ngay sant melowoo ne melow yii nga koy santee, nga bañ a def la taalibe bi defoon. Benn taalibe bu neex, xam nga ñun lu ñu neex wax, moo tax ñu ne wolof mënul bëgg mënul bañ. Mu tagg sëriñam ne ko da ngay fanaane julli. Sëriñ bi ne tekk ba yàgg mu ne ko ah, bëgg naa ko de, waaye wax dëgg defuma ko nag. Ah, kon baaxul. Moo tax fokk na am melo buy wane ne lii ngay wax waa ji mi ngi ci moom. Waaye bu nekk géwélam rek ne ko yaa baax, fekk nekkul ci moom, fekk di nga bëgg dara rek. Kon du tudd sant, kooku jay lay tudd. Yàlla na kenn mënu ko jay. Loo wax ma nga ca moom, ba am na leneen loo xamul lu ko ëpp foofu ma nga ca moom. Moo tax cant kenn du ko wax kenn ku dul Yàlla. Amul beneen sax turu Yàlla li gën a garaaw bu àttan cant Yàlla. Mos nga dégg alhamdulilah rahman, alhamdulilah rahim nag, alhamdulilahi rek. Ndax lan? Tur bu dul turu Allahu am na loo bàyyi ci maanaa turu Yàlla bi. Te boo xasee wax alhamdu mooy mboole melowu mat yi ak melowu sell yi, kenn képp ko jagoo. Te kon fokk nga indi tur woo xam ne day dajale maanaam mboolem tur yi, te boobu benn rek la muy Allahu. Ade sëñ Malick kenn xaayam ba mu ne ismullahi al-azam mooy Allah, ko xam beneen nag ma ko wax. Ah, ma ree rek, xam naa ne am na beneen.
Waaw, am na beneen waaye nag.
Waaw, waaye ba mi ngi ci yoonam.
Waaw.
Moo tax Seydi Si Ahmed Tidiane mi raw ñëpp. Mu ne ismullahi al-azam ñaar la. Boo zahir bi mooy Allah, waaye bi gaa yi seet du boobu de. Waaye nag ku xam Allah xam ko.
Waaye tudd Allah nag taxul nga xam Allah.
Ah, déedéet, moo tax gaa yi ne wax baatu alhamdu maqaama la, mooy maqaama bi gën a suufe. Xam alhamdu lu muy firi dëgg-dëgg mooy maqaama ñaareel bi. Jël comportement alhamdu nag mooy maqaama ñetteel bi. Ñett yi bokkuñ.
Mooy départ bi nga wax léegi ak.
Waaw, dafa am départ, am dem ba ci digg yoon wi, am terminus ak terminus bi nag mooy nga comporté wu comportement ku sant Yàlla, sa lépp nekk sant Yàlla léegi.
Loolu mooy aarif yi ne yàgg ci Yàlla nag, ñooñu bu ñuy dem war a ko it ñu ngi sant Yàlla.
Foofu la ñu xam.
Waaye nelaw yaa ngi sant Yàlla, sa jaamu Yàlla dootu doggantal abadan. Loolu la nit ñi wut. Kooka bu dee it maqaamam day yéeg. Moo tax Seydi Malick mi xam Yàlla mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent yi mbaa daama raqiyan li ala rute bi feeg yonent ngi yéeg, ndax yonent nekk ci biir bàmmeel mit mi ngi continuer di yéeg ay maqaam, du dakk mukk. Moo tax Maodo si mii ndeysaan ne dafa am bés ma génn sama baay Alaaji Mansour muy tëb comme picc ramatu. Ma nettali ko sama baay, ne sama baay ne ma daf lay wan ne mi nga bàmmeel waaye mi ngi continuer di yéeg ay maqaam. Ah, loolu dafay am ci sant Yàlla nag leen koy amee. Soobu yi ngay dégg yëpp kat terminus bi mooy sant Yàlla rek. Moo tax si ñaman njaay mi xam Yàlla dëgg dafa ne ahmadu rabbi hamdan yu rabbi kulla murabbi min xayri fasli. Ahmadu maa ngi sant rabbi sama borom hamdan cant goo xam ne yu rabbi mooy tarbiya kulla murabbi, koo gis muy tarbiya fii sant Yàlla ko tarbiya.
Moo ni ñett yi ñu doon wax léegi.
Déet xuma bëgg na ko dóor. Ahmadu rabbi maa ngi sant sama borom bi ma yar hamdan cant goo xam ne du cant kese kese yi de, cant boo xam ne yu rabbi mooy tarbiya, cant bi ci boppam.
Waaw.
Kulla murabbi koo gis muy sóob nit ñi ci Yàlla, sant Yàlla moo tax muy yëg ci maqaama bu mu mën a yóbbu nit ñi ci Yàlla.
Boobu xóot na.
Ah, ndax firil naa ko ay doomam ñu mel ni mosuñ xam ne seen bàyyi ko wax. Ahmadu rabbi hamdan yu rabbi kulla murabbi. Nee na la lay xamal cant Yàlla gi àggale nit ci maqaam boo xam ne dana mën sóobe mooy cant Yàlla gi dootul dog.
Day wéy abadan.
Waaw, foo mu toll xol baa ngi sant Yàlla. Loolu mënoo ko am fekk yaa ngi gis sa jëmm ji mënoo àgg ci maqaam boobu. Fokk nga xam ne yow existé woo, ku ñuy wax Yàlla mooy wax, moom mooy wax. Ndax xam nga ne làmmiñ te du làmmiñ yàpp kese la. Boo demoon ci marché bi fekk yàpp wuy wax, looy wax? Gis naa kéemaan.
Dama ko
Te moo ne sa làmmiñ wax kat kéemaan la, téye ba soo ci yéemu ndax miin gi nga ko miin.
Waaw.
Loolu mooy sa kiiraay ba tax àggoo ci Yàlla. Moo tax mu ne ahmadu rabbi hamdan rabbi kulli murabbi min xayri fasli, cant gi dootul dog. Booy xool da ngay sant Yàlla, xam ne bët bii mënul xool.
Waaw waaw.
Waaw.
Yàlla
lépp loo gisit rek nga xam ne yow existé woo, kenn existé wu, cant gi dootul dog mukk. Soo ko defee nag alhamdulilah rek, boo ko waxee sa làmmiñ ñu dégg, boo déggul yëpp yaa ngi sant rek. Ku àgg foofu nag yaa mën a soob gaa yi.
Yàlla Yàlla gën a Allah jafe na kay.
Ah, maa ko jafe. Foofa rek nag la gaa yi seet. Moo tax suñ tariqa bi tariqatu shukri wari daala walhamd. Waaw, sant Yàlla rek. Foofu leen rawee gaa yi de.
Waaw.
Suñ sikkar bi bëriwul.
Waaw.
Waaye dañ sant Yàlla. Ñun nag dañ leen defal seen teesu sant Yàlla. Ndax mboolem xéewal yi waxoon naa la ñaari xéewal rek la, ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad yëpp ci yonent bi la bàyyee ko. Moo tax tariqa bi daal di andi yonent bi rek teg. Nga jël xéewal yëpp centralisé ko ci yonent bi. Ne Yàlla maa ngi sant, maa ngi lay sant. Di santaale sa yonent bi nga xam ne lépp loo ma defal ci moom la jaaree. Nga tëj bunt bi, jeex na, def nga synthèse bi. Ku la raw rek ci sant Yàlla ba ci àjjana. Waaw, subhanaka allahumma.
Même àjjana sant Yàlla du dog foofu.
Déet, moom mooy doxal bu bouton yi.
Mooy doxal bouton yi.
Ku dem rek sa même yëfër sax dañ sant. Boo àggee foofu rek dara dootul ñaaw ci yow.
Léppay rafet.
Waaw, te daal di xam ne rek loolu neexul firi nag.
Wallaay wallaay.
Waaw, dañ koy mos.
Waaw, maa ngi gis Thierno fan yi muy wax naan dafa am ñaari sunguf yoo xam ne dañoo jegeyante, waaye ku musul mënoo leen a ràññee.
Waaw.
Ci fasalaat Faatiha la ko doon firi.
Dëgg la. Nee na moo tax bu njëkk bi melo la boo xam ne moo lay won ne li ngay wax melowoo na ko ci melowoo xam ne du ñëpp ko melowoo, moom daf ko jagoo. La ngay santee ka ngay sant it dafa war a nekk melow mot, waaye kenn du fekk soxor nga ne ko yaa soxor ne dama koy sant. Melow mot, yaa baax, yaa tabe, yaa.
Waaw, waaye melo mat ñaawteef kenn du ko.
De loolu du melo mot, melo bon la.
Melo, waaw, melo bon.
Ñaaw teef ga amul mat.
Ñaawteef amul mat, waaw, maanaam caay caay gu mat.
Waaye kooku wolof rek moo koy wax.
Waaw.
Waaw, waaye moom lu mat buñ ko waxee mooy lu baax. Lu baax mooy mat. Caay caay kenn war ko commencé ba ko mottali.
Kon mooy kon lu jëm ci njub rek.
Moo loolu lañ tuddee melaw mat. Nee na léeg-léeg nag bu dee ci nit ñi la ngay sant nit ki du doon lu am dëgg-dëgg, yow yaa ko ko wooteel rek. Yàlla nag li nga koy santee moom dafa am. Nee de fekk itam la tàng di ko tagg defuloo ko ngir am ci moom dara, bokkul ak géwél yi, da nga ko def ngir màggal ko.
Moom nit kooku ngay tagg.
Ak Yàlla bu de moo xam nit la, moo xam Yàlla, balaa tudd cant fokk day fekk li tax nga di ko melal melal wi màggal nga ci jublu.
Ngir Yàlla rek.
Màggal.
Waaw, màggal.
Waaw.
Ak a jafe.
Melo wa nga koy taggee nag léeg-léeg day doon da nga naan da ngay saxal ne diw de ku baax la. Léeg-léeg nga dàq ne ko yow de soxoroo, sañ nga ko. Xam nga soxoroo da nga dàq soxor ci moom.
Waaw.
Waaw, positif ak négatif yëpp day am. Léeg-léeg la nga koy taggee nee na mu doon melo woo xam ne yemul ci jëmmam ji, waaye dafay jàll ba àgg ci jaam yi.
Wala àgg ci keneen. Nga ne Yàlla maa ngi lay taggee wërsëg bi ngay wërsëgal jaam yi, loolu it Yàlla jaam yi lay wërsëgal, waaye wërsëgalul boppam.
Waaw.
Kooku jaam yi léeg-léeg nga taggee ko loo xam ne ci jëmmam ji kese kese la yam. Alkabiru.
Waaw.
Ah, du ko wàll kenn. Moom rek a màgg.
Waaye nag aras saako moom.
Waaw, kooku moom mbindeef yee ko moom. Nee na nag léeg-léeg cant bàyyeekoo ci léeg-léeg waa ji ngay sant melo wi mu yore, léeg-léeg mu doon ci coobareem nga sant ko, léeg-léeg du doon ci coobareem. Dafa am fóore yoo xam ne nag ne li nga sañ a santee nit day fekk loolu mu def ko ci coobareem, waaye bu fekkee tayu ko bu muy def ni ki bi muy sarax nit ki juróomi dërëm tayu ko, am nañu ne sañoo ko ci tagg. Am fóore yu ne sañ nga ko, moo xam moo ko tay bi mu ko def ginnaaw lu baax la rek, sañ nga ko ci tagg.
Kon tey def lu baax ak ñàkk a tey te def lu baax bokkuñu ay.
Bokkuñu dégg de, ah Boo déggee ne mal amalu binniyaat kay.
bokkuñu dégg. Kon fokk yéene dugg.
Waaw. Nee loolu nag la fóore bu ñuy wax dawaani wax ci téere bu ñuy wax xawaasi tajrid wal mataali. Am na beneen fóore bu ñuy wax mala xasro, moom it loolu la wax, wax ne loolu moo gën a siiw. Waaye am na fóore boo xam ne ba muy sara téere bu ñuy wax Taazib dafa wax ne daal sart neen ci ka ngay sant, ka ngay sant la nga koy santee mu doon ci coobare boppam. Waaw, wax boobu la tànn moom. Ni nga xamee ni li nga koy santee day doon loo xam ne ci coobare boppam la.
Kon wuute nag ak géwél yi ni ñuy def topp nit ko ñaan ba may.
Waaw, moo tax arab yi nee na sañoo fekk nit ni ko Yàlla bindee nga di ko ci sant de, ndax moom defu ko. Yaa jekk, yaa rafet, yaa gu ñu njool, loolu kenn du ko santee nit ndax defu ko. La nga koy santee mooy lu mu defal boppam, tabe, dimbale nit ñi, loolu moom Yàlla bindeewu ko ko, moom moo xam ne lii baax na mu jóg def ko. Waaye yaa xees ak yaa kii ko kenn du ko teggi nit. Waaw, moo tax nag mooy fokk waa ji coobareem dugg ca. Mu ne moo tax arab doo dégg mukk, moo tax kenn du santee lu mel noonu. Moo tax baatu sant ne doo dégg mukk ñu ne sant naa jamaa bi. Jamaa bi ni mu mel, ni muy briller, li muy rafet rafet, Yàlla ko defal. Jamaa bi defu ko, du muura. Waaw kay, Yàlla lim la defal lépp nag su ko neexoon du la ko defal, loolu moo tax nga koy sant. Bokkul ak jamaa bi, jamaa bi ni muy briller, bu ko neexee bu ko bañee yow da nga gis ni muy briller te noonu la mën a mel, mënu loo ko tere.
Te Yàlla moom dara waru ko.
Ah, laa ilaaha illa, kenn amul sax. Wante nit Yàlla yi raw gaa yi bañ fi ñëwee ba yaakaar ne ñu ngi fi, ñoom dañ ne ñun amuñu. Am gi nga yaakaar ne am nga bokkaale la. Waaw, feeg yaa ngi gëm ne am nga rek, yaa ngi xëccoog Yàlla. Yàlla am na, man am na. Ah, kon ñaar ngeen di tawhid ñëwagul.
Kon ñun suñu yëg ne am nañ ko, bu ñu dox ci mbedd mi ku ñu sobantal sax ñu.
Waaw, moo ko andi de.
Ñu mer.
Foofu la dëj bi déglul ko.